Ay ca doore ko Ousmane Sonko ma yëg ci kaw Tribune yéene kaay. Waaja noppeegul de, déedéet, noppeegul laa la wax. Nee na yéen magistrat yi, man xam naa lépp. Yéen ak Macky Sall, dama ne yéen a baara yégoo teg seeni pexe, déggoo seen biir ngir bañ ma nekk candidat laa la wax ci miim réew. Xam naa lépp laa la wax. Ousmane Sonko nee na du da ngeen bëgg xam rek, du dama ne da ngeen dañ kumpa yéen askan wi bëgg xam rek. Yootul yéene kaay groupe des médias def ko gros plan laa la wax, ma tocceex ba wax ay bal. Yéen magistrat yi benn, dama ne ñii ay koppar la ñu leen jox, ay enveloppe en état de grossesse très avancé. Ñu ne déetawaay, am na si ñoo xam ne ay terrain la ñu laal, ñeneen ñi moom promotion la ñu leen dikk. Man Ousmane Sonko may wax. Yootul Tribune yéene kaay mu nga say joxoñ baaraam ak accusé laa wax suñu justice bi. Pape Alé Niang di sa sàppali nee na ko Sonko, fi nga song foofu la, fi nga duut sa baaraam foofu la, bu ko rocci foofu la safe laa la wax. Te réewum Sénégal gii, boo leen bëggee dégg-dëgg, suñu justice mooy suñu bëñ buy metti. Le principal problème du Sénégal, c'est sa justice. Pape Alé Niang ne man lii laa wax ba jamono neex. Tribune yéene kaay ni neex na ba noppi kay, ndax la nga sàppali moo ngi tegee. Te lii jaaxal ñëpp nag mooy celluk waa Union des magistrats ci kàddu Ousmane Sonko yi. Yéene kaay groupe des médias ni Union des magistrats laa la wax aphone sur les accusations de Sonko. Yéen magistrats yi, xanaa da ngeen nekkul ci miim réew wala da ngeen jàpp? Soo leen ko yëgul it, xanaa am ngeen groupe WhatsApp, ndax kàddu Ousmane Sonko yi ak la mu leen yekk mi ngi tegee, gaa ñaa ngi koy partagé, ñii di ko statut. Tribune yéene kaay ni waa man damay laaj, celluk Union des magistrats yi ak nelaw la wala ak nelaw nelawlu wala celluk magistrat yi ak ñàkk fullaal la rek te wax ja. Le Peuple quotidien ni kon waa APR nee nañu soo leen bëggee dégg dëgg, Sonko ci kàddu yu mu yëkkati dafa mujjee ñàkk wekk laa la wax, ñàkk fullaal sunu njiitum réew. Il a ridiculisé le président de la République laa la wax. Waa APR ñooy ne xam ne de. Yootu Le Peuple quotidien teg ca Vox Populi, waa APR ñu nga cay xataraayu, nee nañ Sonko enough, doy na nag, sa kàddu yaa ngi bëgg ëpp, yaa ngi doyadil sunu président de la République. Waaw, sunu président, sa président laa la wax. Ñu ne deetewaay ngay def outrage ci sunu magistrat yi, yemoo si de nga ne da ngay menacer askan wi. Ñun askan wi, ñun citoyens yi, ñun ngay menacer. Ceex na loo ne may leen ma ma siif, ndax yow Ousmane Sonko kon xamal ne kon am njiit du jël askan wi def leen ak noon. Déedéet, am njiit dafa war di dajale, di boole, waaye du féewale. Waa APR si Les Échos yéene kaay ni ko may ma rek ma mottali. Sonko nag waneeti nga sa bopp, waaye xamal ni waneeti nga kon sa télé. Waaw, sa télé si ni nu yoree nguur. Waay waay waay, Sonko xam nañu lépp nag. Coow li, coow li, coow li bari lii yëpp nag ak xataraay gi nga nekk ci réew mi, dëkkee mer, bañ a kontaan, lii yëpp sa télé ngay nëbb laa la wax. Télé fépp, partout, everywhere. Sak cuune ngay nëbb par l'injure, sak cuune ngay nëbb par la calomnie, sak cuune ngay nëbb ak sa outrage verbal yi nga xam ne moom nga dëkkee. Du samay kàddu nag, waa APR ñoo ko xam ne ci Les Échos. Ma yootu Walf Quotidien, Moussa Diaw, enseignant chercheur la, nee na soo leen xamee man ban Ousmane Sonko rek mooy wax, ngeen wax ma. Boo leen xamee ban Ousmane Sonko mooy wax, ngeen dimbali ma ca, ndax waa ji kat moom dafay juwaatle, ndax man xaw ma ndax xaw ba premier ministre bi mooy wax wala pros njiital Pastef, ndax waa ji il confond son statut de chef de gouvernement ak celui d'opposant laa la wax. Thierno Alassane Sall ne dama ne waa ji ay mbokkam nanu ko téye, nanu jóg ci moom bu ñu ko ñimee, ndax li mu nekk nii teyu ko. Lii yëpp stress da koy def, angoisse da koy def, te lii ma gis nii waa ji dafa angoissé. Thierno Alassane Sall nee na c'est un PM angoissé par son incapacité. Mamadou Ibra Kane ne may ma ma jël nag, nee na ko Sonko enough, limite yegg nga si dëj tëpp gi nag, yaa ngi franchir la ligne rouge. Waa Gëm sa bopp ci L'évidence yéene kaay ne ko kii kay romb na ba noppi nag, romb na laa la wax. Ousmane Sonko mi nag mujj naa ëpp la ñu ko doon doyee. Babacar Justin Mbengue nee na ko ndax xam nga ne kon sa kàddu yi ay saaga la, sa kàddu yi ay tifaar la, ay saaga yoo teg si kaw sunu justice ñun. Yootul Critique yéene kaay, Babacar Justin Mbengue bu Gëm sa bopp nee na ko nag Ousmane, war ngaa xoolaat sa bopp, xoolaatal sa taxawaay, ndax nag sa parcours mi ngi ni de l'opposant frondeur au premier ministre insulteur de magistrat, ndax xam nga ne kon le Sénégal n'a pas besoin de va-t-en-guerre mais de bâtisseur. En relief yéene kaay ne ko Babacar, ndax waa ji dana la dégg, ndax dama ne waa ji dana la jox nopp bu baax bi, ndax nag neexul ba neex, waa ji bras de fer la sumb laa la wax, jàkkaarloo defante ak sunu justice bi. Lii la Ousmane Sonko woote, bras de fer ak sunu wàllum yoon. Le Quotidien yéene kaay nii la say xeeñ neexul de, déedéet, la say xeeñ neexul, ndax waaja kat kenn xamul ban tànk la taxawee, citoyen bala wala njiital Pastef bala wala ilimaani jëwriñ la di PM, daanaka lépp mélangé laa la wax ci bopp askan wi. Waa APR ne boo leen bëggee dégg dëgg de, Ousmane Sonko mii ñetti tànk yëpp la taxawee, te coow li bu doon nag moom Ousmane Sonko ratt na soow ma denc. Ñu ne deete waaye mu gàddu ndawal la toog sa der ba nag jàkkaarloo sunu justice yi defanteex moom. Mbir yi nii la demee. Lii moo tax maître El Hadji Diouf ci Tribune yéene kaay nee na réew mi de bu dee wàllum démocratie rek ma ne sañ jàpp ne dafa tasaaroo, ndax mbiri taskatu xibaar bi di Bachir Fofana ni ñu ko téyee ni Teguñu ko fenn. Ani démocratie laay laaj. Seydi Gassama ne kon waay waay, nañu bàyyi Bachir Fofana, waay nañu bàyyi Bachir Fofana mu dellu ci ay ñoñam, ndax verdict bi dig dajale 9 juillet la ñu wax. Nga la waay, nañu ko bàyyi. Mamadou Lamine Massaly ci Le Peuple Quotidien nee na dinañu ko bàyyi ci nii wala ci nee, ndax andi na renfort, jël na maître Mouhamadou Moustapha Dieng, yokk ko ci limuk avocat yi layool kon Bachir Fofana. Ñii ñu mënul layool kay moo di takkader ya bee boo ngeen waajal de, ñii ñuy tuumaal ci bavure policière. Président Bassirou Diomaye Faye ci suux su a nee na dama ne def leen enquête ba si cëppaandaw la laa la wax. Yow ministre de l'Intérieur, yéen sunu njiitu police bi, bu leen bàyyi dara, coowal bavure yii na dakk, ndax gis nañu image yi, ay image yu ñaaw laa la wax, te bu jaree ay sanction dinañu ko teklaaroo te duñu hésité. Laas Badiane ci suux su a ne tamuy dëgg nag, jot na, jot na sunu police bi soppi doxalin, ndax nag bu dul dara sax at yi wees gis nañ li ñu fi dund laa la wax, diggante takkader yeex askan wi. Kon dafa jot ak déggoo daa di am, jubboo daa di am, fitna gi dox si diggante takkader yi ak askan wi warees naa mën a ñàkk nag. Te takkader yi nañu xam ni kon li ñuy xaar ci yéen ci askan wi moo di ngeen aar leen, waaye du teg fitna. Laas Badiane ni su ko laajee ci gox yeex gogoxaan yi, takkader yeex askan wi nañuy faral di am ay ndaje seen biir laamisoo, ngir ku si nekk xam na nga war a taxawee. Lee fa yéene kay ne boo leen bëggee dégg dëgg de, président Bassirou Diomaye Faye moom mbir yi daf ko jëlal boppam te nee na l'enquête rek te bu ñu bàyyi dara. Waaw, ndax bakken dafa foor, kenn du ko fawe. Ousmane Sonko fëlati ci Le Point Actu nee na réew mi it kenn du ko fawe laa la wax. Te coowal 7 milliards yi marché gré à gré bi doxoon ci diggante ACD ak ministère de la Santé, dama ne yéen waa collectif des fournisseurs, ndax xam ngeen ne kon maax yéen ñoo bokk combat bi, daw ma ci yota. Le Point Actu mooy wax de, nee na soo leen fàttalikoo, ARMP tey ji mu nekk ARCOP dafa débouté woon ministère de la Santé ci marché bi doxoon ci diggante Mecomar mi ci coowal ambulance ba. Fournisseurs yi nee nañ coowal 7 milliards yi de dinañu ko topp laa la wax. Waaw, topp les auteurs des fausses déclarations d'existence de financement, waaw, ci biir le marché. Le Point Actu ne Ousmane Sonko moom it de, moom PM, nee na dana def ay action laa la wax ci digganteem ak mbiri Mame Mbaye Niang yi, ndax am na lu sa yees ceelu mag du ay nelaw. Thierno Diop ci Tribune yéene kaay nee na ko Ousmane noo mu ne ko Sonko, coow li du foofu de, dama ne dikkal leeral laa la wax, ndax sa demuk Siin gi ak bor yi ci réew mi, dama ne dara leerwul, lépp mélangé, jaxasoo suñu bopp, li nga war a leeral bari na. Les Échos yéene kaay ni mbaadu moo tax xale yi delloo ca gaal ya, ñu ngay jël gaal yi ba léegi de. Dama ne Barça wala Barsax, tey la wàllu gën a aay, amatuñu yaakaar ci miim réew, fa yaakaar amatul kay moo di impôt et domaine. Agent yaa ngay grève de, njaw mu ngay wéy de su xambin seen grève ba, gaa ñi dañoo gën a mer, te soo moytuwul nag danaan di gàllankoor ca liggéey ba. Ah kay, fii réew mi toll lanu bëgg nag ñëpp xam nañu ko, justice teggi ay bëtam laa la wax si seen nawle yi nga xam ne ñoom la ñu takkal bracelet électronique. Le Point Info ne kon seen chroniqueur bu mag bi moom Abdou Nguer, gannaaw ba ko yoon téyandee ba fi ñu toll nii, dama ne tey ji sel xames yi dinañu ko auditionné laa la wax, déglu ko ci dossier bu nu mel. Le chroniqueur face au juge ce jeudi pour une audition au fond. Le Point Info moo joxe boobu lépp information. L'Enquête yéene kaay ne waa dama ne waaru leen, waaru leen ci Fédération sénégalaise bu football bi, benn photo yi ñëpp dama ne bëgg a wuutu kii di Augustin Senghor. Cinq candidats samp nanu, bokk na ca ñaari rival yi nga xam ne duñu maye dara, Madi Touré ak Abdoulaye Fall. L'Enquête yéene kaay ne du yomb de. Tribune Sport ne kon lu warul woon a yomb, ñëpp doon ko xaar, mu di combat Balla Gaye 2 ak Siteu. Waaye dama ne combat bi warul yàqu, waaye choc bi warul yàqu. Balla Gaye 2 Siteu, combat bi dañu ko war a sauver. Waa CNG fas kenn ñu jël avocat laa la wax ngir ñu mën a trouver des voies et moyens ba combat bi daal di am. Kon mu ngoog di dé ka jaa ngeen jëf.